Seen cabinet Touba Tawfekh Santé moo leen indil produit bu soxal góor ci néegu sëy. Waaw, moom Touba Tawfekh Santé moo leen indil garab bu baax ci góor, di ko jàppale si néegu sëyam, di ko dolli kattan comme ni mu waree. Ani ñu doon waxtaan ak seeni jabar ba fajar ndax ñàkk mën dara? Ah mbokk yi, loolu jeex na fi. Gam kattan rek, guddi gi dina neex. Rax ci dolli, yow mi nga xam ne da ngaa manqué maniw, ah jëlal garab bi nga xam te ne mooy gam kattan, ndax day defar sa maniw ba mu baax a baax. Dolli ci la garab bii di gam kattan dafa baax ci hémorroïde, ndax da koy traité ba mu set wecc. Ak Touba Tawfekh Santé, sëy bu neex te dëgër.
Moo di boroom dalailul xayraati, yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiq illa billah, xaw nu ko yaa muhin wa bika nasta'in. Ñu ngi ziar mbokku internet yi, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Tey ñu dikk ci loo xam ne nit ñi daan ko soxla ci couple yi, muy góor ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe am doom. Ñuy waxtaan li ko waral ak naka la nit ki di def aussi ba doom yomb ko, ak mandarga yi nga xam ne su ko gisee ci boppam xam ne mandarga yooyu mën na ko tee am doom. Nga xam ne man bi nga xam ne góor mën na ci am doom dafa am nu muy mel, bi nga xam ne góor mu ci am doom dafa am nu muy mel. Mu am ay façon yoo xam ne su ko góor day gis man yoom di mel noonu, booba dina waral loolu lu ñuy wax infertilité, du mën a am doom. Masalan, am na góor yoo xam ne bu ñu sëy tuuti man wi la ñuy génne, nga xam ne nombre de millilitres yi nga xamante ne moom lañ soxla du toll noonu. Loolu bari na ñoo xam ne loolu ci ñoom. Am ci boo xam ne dafay mel ni comme lu am xetu jën. Waaw, nga xam ne xet bi day mel ni comme xetu jën. Su nit ki sëyee ba daanu, man bi dafay am benn odeur. Boobu itam su ko nit ki gisee ci boppam, boobu mu ci am doom. Am ci boo xam ne dafay am couleur bu sàcc marron. Yooyu yëpp ay xeet ay màndarga la yoo xam ne góor mu ci am doom. Am ci boo xam ne dafay ndoxe ba nga xam ne nit ki bu sëyee su daanoo, soxnaam bu jógee lépp dafay tuuruwaat. Am ci boo xam ne dafay tàng ba nga xam ne bu laalee fenn ci yaramu ndaw si day acide, wala moom ci boppam fu mu laal ci yaram dafay mel ni da ko futt. Yooyu yëpp ay façon la yoo xam ne bu ko fekkee ne góor mu ngi koy gis ci boppam, dina ko tere mën a am doom. Te it dafa am tam man bu si nekk bu mel noonu am na lu ko waral ci xeetu feebar yi. Lu mel ni ki tey asthénospermie, nga xam ne infection dina koy def. Boobu dina waral couleuru man yu nit ki mel ni lu xaw a sàcc marron. Lu mel ni ki varicocèle dina waral nit ki man yoom ndoxe. Loolu tam ñuy wax azoospermie, nga xam ne góor yu bari itam daf leen jàpp ba mun ñu am doom. Nga xam ne cause am bokk na ci lu mel ni cryptorchidie. Am na góor ñoo xam ne am nañ xuur mais seen xuur yi wàccul, wala benn mooy wàcc wala ñaari yi dafay ne ci kaw. Bu ko defee su màggee noonu rek day dem ba mën naa seey. Bu ko defee góor boobu moom axib lay doon, du mënati am doom ilaa yawmi diin. Mais su ko teelee opéré mu wàcc, mën na ci am doom. Benn xuur tam bu dee gauche la moo ëpp chance nit jigéen ëmb ci ko bu dee droite la.
Yooyu yëpp daal dina waral ci nit ki mu sëy lu yàgg ba nga xam ne day mujj sax am lu ñuy wax désespoir. Am jigéen ñoo xam dañuy mujj sax fay tas seen sëy ndax ñàkk am doom. Te yii nii ay màndarga la yoo xam ne bu ko nit ki gisee rek mën na ko tere am doom. Bu ko defee li benn partie la ci, bu ko defee ci yeneen jotaay dinañ ci leeral yeneen yoo xam ne dina gën a leer, incha Allah.
Moo di boroom dalailul xayraati, yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.